Dama takk soxna su ndaw en 2016. Bi ma tokkee en 2016, guddi gi ma jëkk a ànd ak moom, nekkuma góor. Loolu passé, ma dellu ci kër gu mag ga, mel ni du man. Problème ba amoon foofu amul fa, parce que ba ma demee ci kër gu mag dama nekkaat góor.
Takk xala nekk na mbir mu doy waar. Ñu bari gëmuñu ko, gëmuñu ne tamit mystique am na. Waaye suñ dégloo histoire bi, gëm naa ne dinañ changer avis. Waa ji dafa nekk ci situation bu méttee métti jamono ji. Depuis plus de 5 ans, àdduna safatu ko dara. Dafa takk ñaareel te mënulu ko dara. Waaye lu gën a yéeme ci mbir mi mooy su demee ci aawo bi, dafay yëg boppam, mu mel ni dara dalu ko. Loolu nag dugal ko ci tiit ak njàqare. Te it waa ji toogul de, dem na hôpital, médecin yi gisuñu dara ci yaramam. Dem na tamit ci maaman ni, waaye li mu fa jëlee mooy.
Kon yow, su ma déggee ci wax yow, depuis bi nga tekkee soxna, boo demee ci kër gu mag ga da ngay sentir sa bopp, boo demee ci kër gu ndaw ga doo sentir sa bopp. Léegi yow, lan nga bëgg a junj foofu? Kan moo la def loolu?
Loolu nee nañ ma daanañ ko def, mais man comme amu ci benn tegtal, dañ ma ne daal na nga dem wut ay ñaan, xëy na loolu ñaan yi mën na koy dindi. Léeg-léeg lañ wax. Am na ci bëri yu bari yu ma dem nag boobu ba léegi, waaye ba léegi daal amaguma satisfaction ba léegi daal, waaw.
Est-ce que dem nga ci ñi nga xam ñoom ñooy faj loolu, dem nga hôpital wala dem nga ci maama ni nga dem ci ñoom wax leen sa jàngoro mi nga amee fan yi?
Maama ni dem naa ci place yu bëri, ma cité place yi am. Dem naa fii ci yoonu Tivaouane bi pour la première fois, demaat naa côté Bawol, Touba dem naa fa, même ci biir Thiès yi wër naa fi, mais daal à chaque fois su ma ñëwee daal du am résultat. Hôpital dem naa fa, service urologie, mais ba léegi daal amaguma ci daal satisfaction ba léegi.
Est-ce que mbir mi waxtaan nga ci ak sa soxna su njëkk si? Est-ce que moom it deful la ko, wala tamit yow amoo ci benn njort ni moo la ko def wala déet?
Boobu waxtaan naa ci, ma ne ko man daal li ma jaaxal, su ma ayee fii yow sentir nga ne du ma am benn problème. Naa seet dem sax ba naa est-ce que lii am na def am nga ne ma lii dara nekku ci. Te su ma demee fële, su ma tëddee moom day mel tëdduma ak jigéen. Moom nag waatal na ma ne moom deful dara. Waaw, elle a juré na daal deful dara, waaw.
Léegi sa ñaareel bi moom it moom bi nga ci waxtaanee moom it lu mu la wax moom?
Moom sax envoyé na ma ci ay place pour ma def ay ñaan ma xam. Képp ko xam daal am na ci tegtal am kii na ma dimbale daal, wax dëgg, parce que nga takk soxna depuis 2016 ba léegi, ba tey fi ma lay wax ak yow, mënoo ci moom dara, da ngay fanaan foofu rek, boo xëyee dem. Loo xam nga dafa metti, metti na ma ci man. Kooku nag mu ngay muñ, parce que xam nga loolu nga muñal ko ni pendant 5 ans, xam nga 6 ans, 5 ans léegi, loolu wax dëgg Yàlla dafa diis. Man toujours su ma fa jógee day mel ni ku jaxasoo, parce que tëdd ak nit war ko ànd ak moom munoo ko, nga jóge fa ni nga ñëwee noonu ngay delloo toujours toujours, loolu dafa war dafa metti daal.
Aw bi am ngeen ay doom?
Aw bi am na ay doom kay.
Doom yi limbin bari na wala?
Limi bari na, parce que ñu ngi ci ay ñetti takkandeer. Waaw, avant loolu nag amaan naa yeneen beneen soxna yoo xam ne am naa ci ay doom. Am na sama xalaat ne est-ce que problème au début dama xalaatoon problème âge. Parce que boo demee ba am dugg xëy na ay 66 ans jëm 70 ans, xëy na nga am problème. Mais daal li ma jaaxal daal mooy boo demee ci kër gu ndaw gi, ngóor gi doo ko santi. Boo demee ci fu mag na daal di normal.
Kon donc daal yow da nga jàpp ni def def la quoi.
Ah waa, jort naa loolu de, parce que dee nañu ni ci ñun ci sunuy cosaan ak ci ni ñuy daan dunde dinañ ko def, waaw. Voilà, waaw.
Waaw, kon baax na.
Si loolu yëpp lenn moo si génn, mooy que ne ñaareelam bi moo ngi koy suturaal. Waa ji nag jamono ji dafay laaj ndimbal, parce que mu ngi si situation goo xamante ne doy na waar trop.